Xamante ni subaak léegi moo ñu indi fii ci Division des investigations criminelles.
Bon, asalaamaaleykum chers journalistes, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Je me présente, Omar Gaye, le président des boucliers de Lat Diop et Aliou Sall. Vous voyez, depuis ce matin, on est là pour assister notre cher leader Lat Diop, qui a été convoqué ici à la Division des investigations criminelles. Li ñu fi taxoon ñëw nag lenn la, mooy ñëw taxaw suñu leader, xool lan moo ko fi tax ñëw. Lenn daal am na, mooy woo nañ ko. Ñëw na. Te damay wax Sénégalais yi, amul benn rapport boo xamante ne tey jii mës nañu gis mu épinglé le président Lat Diop. Fépp fu mës a jaar, de la Direction de l'investissement, passé par la LONASE, jaar ci ministère des Sports, gisuñu benn rapport boo xamante ne épinglé na le président Lat Diop. Ça veut dire que kon kooku ay loxoy set la yor. Et nous avons en face avec un régime boo xamante ne tey jii lii acharnement laa ko mën a wax, acharnement ak bëgg xoqatal doomu aadama yi. Certes, dëkk dafa war a jaar yoon, ñoom nee nañ jub jubal jubanti, waaye lii du jub jubal jubanti, lii fayantoo la. Man fayantoo laa ko jàpp, ndax tey jii koo xamante ne amul lenn loo xamante ne mës nañ ko ci jàpp, du OFNAC, du fenn foo xamante ne benn structure boo xamante ne buy saytu lu nga xamante ne mooy luubal askanu alalu askan wi. Musuñu dégg ci président Lat Diop loo xamante ne nee nañ kii dafa luubal. Kon doomu aadama boobu noonu bu taxawee tey ji am benn taxawaay ci département bi nga xamante ne moom la dëkk, et ñu xam poids politique bi Lat Diop am, te ñu xam tamit ci liñ jëm, jéemuñu lenn lu dul faagaagal ko ci élection législative yi ñu jëm. Et ñun nag, on va pas se laisser faire. Dañuy taxaw temm, duñu gassa gassa, duñu toj, duñu yàq, mais on va s'opposer dans une façon bu nga xamante ne la plus républicaine, ndax ñun, nous sommes des démocrates. Ñun ci démocratie la ñuy dox, duñu toj, duñu yàq, duñu def li nga xamante ne ñoom loolu lañ fi def. Waaye fen yi nga xamante ne moom lañ def ba toog, ñun dinañ wax dëgg yi nga xamante ne moo leen fi jëlee, ndax ñun ci dëgg la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci loolu la ñu yaree. Dañoo am ay leaders yi nga xamante ne nag benn ñebbe ci cing la, muy Lat Diop. Ñun dañ koy ñett, duñ ko may fu ñu leen bàyyee, te buñ ko laalee dinañ xam ne tey jii laal nañ laalaake. Et au niveau département de Guédiawaye, je lance un appel très fort bi nga xamante ne mooy waa Guédiawaye. Lat Diop seen doom la, seen doom la, taxawu na leen foo xamante ne tey jii fu ne ñi nga gis ñi tey dañoo dàq jeunes yi fi nekkoon yëpp. Gis ngeen leen yéen journalistes yi, femmes yeeg jeunes yi fi ñëwoon ñëpp, policiers yi jël leen nañu fi. Waaye tey jii loolu du yàq, du ñàkk, du yàq dara ci suñu engagement ci le président Lat Diop. Et nous serons à ses côtés et nous serons aussi ses boucliers et nous ferons face aussi. Intimidation bi du jàll. Réew mi bàyyi kenn moomu ko, ñun ñëpp dañ fi moom, dañ fi dëkk, duñ ay doxandéem. Du ñu yàq nag, du ñu toj dëkk bi, duñ def dara. Waaye li nga xamante ne tey jii mooy askan wi ñu war a waxal, ñu xam ne tey jii lii du dox. Xam lu ñu leen falee pour ñu liggéey, falee fayewuñu leen pour ñi nga xamante ne dañuy fayantoo. Fayantoo nag taxu leen ñëw ci réew mi. Sénégalais yi, ils sont fatigués, la vie est chère. Gis ngeen FMI li ñu fi wax ban yi ci ginnaaw. Ñun balaa FMI di wax sax xam nañu dëkk bi dëgër na. Da ngay xëy kas café Touba bi doon jar 10 dërëm, 100 francs lay jar léegi. Ñun, on s'oppose pas, on est en train que de poser, de montrer ces vidéos qu'il a fait, qu'il a parlé, yi nga xamante ne ay waxam lañ koy tegal. Moo fi waxoon bu xëyee buñ ko joxee assemblée majorité, mu wàññi dund. Joxuñu ko majorité, réew lañ ko jox. Kon ça veut dire que kon bu wàññiwul dund bi moom la neex. Li nga xamante ne waxoon na fi direction yi appel à candidature lañ koy def, defu ko. Mooy maanaam tey jii c'est des faits yoo xamante ne ñi ngi fi palpable. Lu waay lu ñu teg gët. Ñu fal la, liggéeyoo, nga ne naan da ngay jàpp ay doomu aadama ngir bëgg leen xoqatal, ndax lan? Ñi ngi jëm ci campagne élection législative. Et je lance un appel fort. Il a dit, le premier ministre a dit que tey jii opposition moom la ñu war a jox majorité. Waaw, vidéo boobu nag, gars yi war ngeen ko di ko teg, di ko def jëngal, ndax waxoon na parti au pouvoir kenn du ko jox majorité à l'Assemblée. Et sur ce, je lance un appel fort aux Sénégalais que ñu jox l'opposition la majorité à l'Assemblée afin qu'ils puissent contrôler l'action du gouvernement. Loolu la doon wax. Et ñun loolu la ñuy dox. Dinañ xam tey jii réew mi ci jub jubal jubanti boobu ñu woote, dinañ ànd ak ñoom ci jub jubal jubanti boobu, waaye pas fayantoo. Cheikh Yérim Seck wax na ko. Les jeunes, ils pensaient que tey jii les gars sa suñu ñëwee réew mi, robinet yi day xelli ndox wala ay xelli boisson, alors que c'est pas le cas. Les jeunes sont là, l'immigration clandestine est là. Dëkk bee ngi gën a métti, xale yaa ngi dem ci gaal yi. Et ils avaient donné espoir à la jeunesse afin qu'ils puissent rester dans leur pays. Mais tey la ndaw ñi gën a découragé ci réew mi.
Maintenant, pour en revenir au dossier tamit, dégg nañu yàggul dara li nga xamante ni mooy LONASE, ay contrat yoo xamante ni yëkkati nañ ko, ay tur yu ñu tudd, ay millions ak i mbir yoo xamante ni yëkkati nañ ko, te sénégalais jàpp na ni loolu du dëgg, du yoon. Est-ce que tey loolu taxul itam ki nga xamante ni mooy Lat Diop ñu daal di koy convoqué pour leeral dossier yi?
Pour dire vrai, ñii ne sama ginnaaw rek ay éléments LONASE yoo xamante ne dañ leen dàq. Xam nga kon tey jii koo xamante ne ay nitam jël nañ leen fa, bu ko neexoon sécuriser leen, defal leen CDI wala teg leen ci condition yu baax. Il n'a pas fait ça. Ils avaient donné des contrats à durée déterminée. Mi ngi ni seen contrat ba mu jeex lañ leen arrêté. Lat Diop, ba mu nekkee LONASE, il a fait plus de 3 ans là-bas. Bu ko neexoon tey jii képp koo xamante ne kuy taxawaalu ku nekk Guédiawaye mu dugal la fa, defal la CDI, mais il n'a pas fait ça. Kon ça veut dire que moom danaan la man sama njoñ ku ci amul benn niveau bi sax du ma la teg benn poste boo xamante ne ëllëg ci bi dañ may xarab. Kon kooku xam na lan mooy structure. C'est un administrateur civil de classe exceptionnelle. Xam na li muy def, xam na fi muy taxaw, du caaxaane réew. Xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëmale réew mi. Moo tax nag dañ leen di wax acharnement bi du jàll, du jàll.
Mais justement, leeral, est-ce que mën nañ ko tamit tuddee acharnement? Parce que fi mu toll nii, li nga xamante ni la sénégalais di laaj mooy nañu leeral dossier yi nga xam ne yàgg nañu ko dégg. Donc jàppaloo ni rek c'est dans l'ordre normal des choses, comme ni nga ko waxee?
Waaw, xam nga, voilà, xam nga tey ji dossier bu ñu lay wax, xam nga épinglé nit, ça ne veut pas dire que def na.
Absolument, foofu laay ñëw ak yow. Parce que tey bu ñu ko woowee, c'est justement pour xam est-ce que effectivement moo def wala deful.
Deful, loolu ñëpp xam nañ ko. Lat Diop bu defoon tey ji heure bi du ko fekk fii. Xam nga Ousmane Sonko, suñu premier ministre, ne woon na 15 ans yi ma def impôt et domaine, bu doon sàcc naa, du ma toog fii, Macky Sall dina ma jàpp.
Dëgg la.
Loolu tam war nañ xam ne Lat Diop bu doon defoon na lenn ci biir LONASE, heure bi du ko fekk fii. Loolu rek war na waneen tey ji le président Lat Diop ay loxo yu set la yor.
Mais justice quand même faa mu toog waxtaanee dossier bi. Moo waral li le.
Effectivement, dina waxtaan, waaye tey jii koo xamante ne tey jii jëwuñu fekk sa loxo nga jàpp, kooku duñ la jiñ sàcc. Amul lu ñu lay wax lu dul tey jii politique la. Nit ki nga xamante ne tey jii xam nañ poids bi mu xam au niveau du département de Guédiawaye, et xam nañ ni tamit ci élection yi ñu jëm au niveau du département de Guédiawaye dinañ leen laminer.
Mais nag est-ce que du yéen a ko bëgg a politiquer? Parce que tamit ba léegi dégguñu ñu ne ko effectivement dafa sàcc, mais quand même dañ ko boole ci ay rapport yoo xamante ni faaw ñu leeral ko.
Et mon cher, dama lay waxaat benn affaire bu am solo. Depuis démb ba léegi damay gis ni Sénégal jikko yi mi ngi yàqu.
Ci naka?
Convocation Lat Diop bi, da ngay gis des gens yi nga xamante ni dañ ci jouir, di ci kontaan. Pour vous dire que ñun suñu biir yéenante wuñ jàmm. Réew mi dem na ba nga xamante ne tey ji animosité bi ak haine bi fi am, c'est trop. Il faut que ñu waxtaane ko, xam ne ñun réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñun tey jii ñii bu ñu réussirul seen nguur gi, ñun dañ koy yëg. Day métti ci ñun.
Mooy dëgg sax.
Bu ñu opposé wu ba bañal leen tey jii Sénégal développé, Sénégal bu développé, ñun Sénégal Ousmane Sonko la, Sénégal Diomaye la, mais c'est notre pays.
Ñoo ci bokk yam.
Ñun ñoo ci bokk yam. Kenn gënuñu ci réew mi. Bu dëkk bi doxee ñu la doxal, waaye tey jii dafa am loo xamante ne duñ ko bàyyi mu jàll, mooy maanaam ñi nga xamante ne noonu lañ bëgg a dérouler, bëgg a jël ay opposants yoo xamante ne tey jii dañ leen bëgg a faagaagal politiquement. Et contexte bi moo tax. Le premier ministre l'a dit récemment ne tey jii dinañ tal leen lu dul campagne, et loolu ça veut tout dire.
Est-ce que nekkul ni dafa gis ay mbir yoo xamante ni bu ñëwee si justice tey tamit dinañ ko?
Waaw, mais loolu dañuy xaar ba le président génn avec ses avocats.
Absolument.
Bu ñu génnee dinañ ñu wax lan lañ fa jëlee.
Donc d'accord ngeen ni lii c'est dans l'ordre normal des choses.
C'est dans l'ordre normal, dëkk noonu lay doxee. Nit bu la soxlaa mën na loo wax la. Liñ naan buur bu la wooyee da nga koy dem wuyu ji. Et Lat Diop, c'est un démocrate républicain la. Moo taxit mu ñëw nduyu wax wuyu si boog du moins. Loolu kese la.
Absolument.
Voilà. Di wax nag sénégalais yi, di lancer un appel dans le cadre des élections législatives yi ñu jëm. Ñu xam ni réew mi fi ñu jëm dafa doon foo xamante ni tournure bu garaaw la. Nit boo bu cin bu naree neex baxee xeeñ. 6 mois yi Sénégal dund nañ loo xamante ne mel na ni 10 at. Ci mettit, ci dund boo xamante ne dund bu metti. Réew mi dëgër na. Dund bi cher na. Il paraît que sax dañ ne ma kilo carotte léegi 2000 lay jar, xaw ma 1000 francs, pomme de terre kilo bi 900, xaw ma 1000 francs.
Mais loolu bi mu dooree du léegi.
Démb lekkatu mayga yi yónni nañ ma. Waaw, lekkatu mayga yi dañ ma yebal. Nee nañ ma nen baxal léegi 150 lay jar.
Dëgg la.
Ça veut dire que kon dëkk bi métti na métti goo xamante ne sax. Ah, kon yaa ko wax. Kon yaa ko wax. Kon ça veut dire que c'est l'occasion. Li tubaab naan l'occasion fait le larron. Il faut que ñu xam ni tey jii dëkk bi fi ñu jëm, ñii waruñu leen jox majorité. Te bu ñu leen joxee majorité aussi, ci dictature lañ jëm.
Maintenant, li nga wax léegi, dëkk bi dëgër na lool, dëgg la. Mais quand même mu nekk mbir moo xam ne saytu nañ ko depuis ay at ci ginnaaw. Rapport FMI bi nga wax, premier trimestre 2024 la, c'est-à-dire de janvier à mars. Jamono jooju régime bi ngay wax ni toogagul. Donc effectivement, est-ce que nekkul ni yéen seen gestion moo indi problème yooyu yëpp ci biir Sénégal?
Non. Non. Non, grand, gestion président Macky Sall moom, wax dëgg fa neex Yàlla, lu ne fàng kenn du ko jeex. Président bàyyi leen fi loo xamante ne réew boo xamante ne réew mu jaar yoon. Moo waral tey jii ñoom ñu fekk li ñu fekk. Dans tous les domaines, dans le domaine infrastructure, santé, éducation, li fi président Macky Sall def, grand, wallahi lazim nag da ngay xool say bët di ko gis.
Ñoom xam nañ BRT bi lan la ministre transport wax, muy monsieur El Malick Ndiaye. Baax na. Kan moo ko fi def? Le président Macky Sall. TER baa ngi nii, phase 2 bi. Démb dama dem aéroport, gis ko, sama xol sedd. Pour vous dire que tey jii réew mi, tey jii président Macky Sall bu fi amaatoon 5 at rek, ñoo xam ne ci émergence lañ jëm. Waaye nag daan dajul suuf ay namm namm suñu borom. Lu ar a am rek kay am. Ñii Yàlla da leen fi indi pour wan Sénégalais yi du ñoom ñooy waaja. Et les Sénégalais sauront ça dans les 5 ans yu ñu jëm. Ñaanuma Yàlla nag ñu échec, ndax bu ñu échecgee, man dinaa ko dund, samay mbokk dinañ ko dund, dinañ dund métit bi ñun ñëpp. Waaye tey ji lenn la ñuy wax: jub, jubal, jubanti boobu ñu woote, nañ ko jëfee, woote ko, wane ko, jëfee ko, wuyee ko.
Incha Allah.
Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag le président Lat Diop, ñun mooy suñu sac.
Macha Allah.
Voilà, ñun nekkatuñu ak moom diggante moom politique kii, ñun ay mag rakk lañu.
Macha Allah.
Moo tax ñun dañoo bàyyi suñu yitte yëpp, ñëw fi pour taxawu ko sur tous les plans. Di ñaan réew mi nag, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax président Macky Sall bàyyi na ko fi, suñu xalifa généraux yi bàyyi nañ jàmm ci réew mi, ndax cohésion bi am ci dëkk bi amul ci benn dëkk. Guerre civile mosu fee am te du fi am ba ilaa abadan. Animosité bi am ci biir nit ñi, haine bi am ci biir nit ñi, ndax lépp politique. Tu vois des familles yoo xamante ne tey jii politique yàq na ko, et ce qui est très grave. Moo tax dañuy ñaan Yàlla ñi nañ tappe xol yi, xam ni tey jii nit du lekk dul wërsëgam, te àdduna bi day dox. Àdduna tukkeegul nag, mi ngi suñu kanam. Demain fera jour. Je vous salue.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kaddu yi am na solo lool. Donc ñu daal di koy taataan. Bu dégg dafa am keneen ku bëgg a sànni kaddu rek wala juste yow sa gis-gis si mbir mi rek, de manière très résumée, lan nga yaakaar ne moo undu li yëpp?
Waaw, nee na nga defaraat taxawaay bi, kay mu ngi wax ak yow.
Waaw.